Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Ginnaaw santati Yàlla, dellu di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeneen yoon, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq ak ndam ak sutura ci jaamu Yàlla gu réy ji lañu nekk, mu fulal ñu sunuy jéem yiñ ciy jéem te nangul ñu ko ci nem toll ci barke sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Duñu dañ rek di sant, di ànd ak groupe bu dynamique bile muy waa Xidma TV, ànd ak ñun ci promenade bi diirub bi ñu tàmbalee weer wi ba tey. Di leen ci sant bu baax a baax, di leen ci gërëm. Waaye rek du jara sori, ndax kuy def ngir Yàlla, bàyyi ko Yàlla rek, ndax Yàlla am na fay te laa yudiicu ajral muxsinin te wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluun. Loo def rek enregistré na ko, bàyyiwul dara mu romb ko, dara romb ko. Kon nag yal na Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi, yokk mën-mën bi, yokk moyen yi, yokk matériel bi, ba fu wàllu audiovisuel di yegg ñu romb ko ci doole yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee, bis bi ñu génn ñu ngi woon ci diggante cours bu am solo boobule, njàng mu am solo moomule, njàngale mu am solo moomule ci diggante Sayyiduna Musa ak Sayyiduna Xadir. Mu bari njariñ lool, bari njàng lool ngir nit. Ñu yeggoon ci bi ko Sayyiduna Musa laajee laaj yooyu mu ko laajoon, te laaj yi di yoon ci wàllu diggante professeur ak étudiant, ci diggante professeur ak étudiant, waaye non ci diggante sëriñ daara ak donga. Partie bu ci nekk, bi ñu xoolee récit bi ci Alxuraan ni mu ko jàngalee, partie bu ci nekk dafa am ku ko moom ci diggante ndonga daara bi ak élève bi ak étudiant bi. Bu ko defee ñu yegg si ci partie bi nga xam ne Seydina Xadir nee na ko: "Ah, man ak yow de suñ cours day jeex moom, école day tëj, waaye nag balaa ñoo am vacances faawu ma jàngal la, wax la li ma def, ndax boo demee mu mën a nekk sa xel." Kon nit doo ko bàyyi ak réeram mu dem ak moom, ndax dañoo tollu jamono boo xam ni lu waay di wax, boo amul preuve bi, bu ca sori. Ndax léegi donga daara bi léegi, étudiant bi léegi, élève bi léegi, li ngay jàngale lépp mi ngi mu tiim ci benn instrument ci kanamam. Da ngay wax ba daanee mun la: "Quelle est la preuve? Ayna dalil? Donne-moi la preuve." Moo tax boo amul preuve rek bul bari wax. Qul fa lillahi alxujjatu albaaliga. Preuve yépp a ngi ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon nañ dellu ci Yàlla. Bu ko defee, ama safina, mu ni ko dina la ko xamal nag. Commencé ama safina, da nga ni gaal gi laa njëkk a xar. Gaal gi li tax ma xar ko, li nga mun woon a xam, mënoo ko woon a muñ ci seen waxtaan ñoom ñaar la, loolu seen diggante la, loolu ñun suñu yoon nekku ci. Da mën naa am ni xëy na jamono boobu Seydina Moussa moo ko gën a xam Seydina Xadir, ay Yàlla seenam yoonam newu ci. Démb ni leen fi waxee, barki démb ni leen xaw ma fan li jàll, ni leen fi waxee ni leen xorondom jox na enseignement bu jéggi dayoo Seydina Suleymaan, loolu yoonu Yàlla newu ci. Kay jàng sax da ciy am fierté far benn Seydina Suleymaan daf ciy am fierté ci xorondom jàngal ko. Ama safina fa kaanat li masakina yacmaluuna fi lbaxr fa aradtu an aciibaha wa kaana waraahum malik yaaxudu kulla safinatin xasban. Ni ko gaal gi bi ma koy xar xamul tax ma def ko, Waaye dafa am buur bu nekk ci ginnaaw boo xam ne bu ñu continuer woon tuuti dañuy jot ci moom. Te moom c'est un dictateur. Dafay xool les pirogues yi baax yi gën a rafet, mu jël ko, saisir ko, def ko ci moomeelu boppam. Te xam gi ma xam ni du jël gaal gu yàqu, moo tax ma bënn ko, mu xaw a am benn fichier tuuti, bu ko gisee ni ah, bii baaxul. Gis nga xikma bi làqutu ci li Sayyiduna Xadir def. Moussa, Sayyiduna Moussa munu ko woon a xam lu luñ def ko ko leeral. Ñun ñiy déglu, ñun téléspectateurs yi, mënuñoo seetaan scène bi ba xam te conclusion bi ñëwagul. Loolu moo tax ñu wax ci émission yi jàll ni nit ki na teey, ndax mbir yi daf ci am loo xamee ne si ni il est en cours. Il y a des choses qui est en cours, mënagul a jeex. Bu jeexul doo mën a tirer benn conclusion. Lii moo tax ma xar gaal gi. Lii moo tax ma xar ko. Te nag attention, yow Moussa, yaa Sayyidina Moussa, ku baax nga, yonente nga, ci ulul azmi nga bokk. Yow bi la sa wayjur wu jigéen, déglu li nga ko wax, bi la sa wayjur wu jigéen meññee, bi mu ragalee Firawna ak garde corps am yi ci yow, lu mu def? Ci ab kees la la dugal, te kees googu moo gaal gi benn la rek, mu dugal la ci pour nga mucc. Ba pare nga may laaj lii. Xoolal lim ko fàttali, lu jéggi dayoo, lu am solo. Léegi-léegi nit day def lu ni weng ba pare ñëw ci même yëf yooyu mu bëgg la ciy reproché. Da ngay lànk yow, boo amee fulla, yow sa jëm bopp yaay lànk. Ama safina fa kanat li masakina ya'maluna fi lbahri fa aradtu an aibaha wa kaana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin. Ñi jàng balaaxa ni kulla safinatin saalihatin xasban, ndax bu doon gaal gu bon la, soxlawu ko. Kon Yàlla dafa nëbb foofu saalihatin, bu ko defee mu nekk mu génne maanaa sifa ba safina saalih, mu dagg safina ba. Bu ko neexoon mu ñëw rek dagg mawsuuf bi, kulla saalihan, kulla saalihatin xasban. Bu ko déggee dagg safina. Du ma dugg sax ci wàllum balaaxa, ndax te taluma ñu may sànni ay xeer fii. Bulaxa u yeeg balaaxa yuuna yi, ñoom ñooy lijjanti yooyu. Man yooyu moom du sama tubaarkàlla. Kulla safinatin xasban. Beneen bi mu ni ko amal xulaamu, ngóor seet dinaa la ko jàngal lu tax ma rey ko. Fa kaana abawaahu muminayni fa xashina an yulxiqahuma tugyaanan wa kufran fa aradna an yubadilahuma rabbuhuma xayran minhu zakatan wa aqraba ruhman. Ngóor si ma jekki-jekki rey ko, dafa amoon baay bu baax ak yaay ju baax, te ma xam ni l'influence mën na judd entre l'enfant et ses parents. Bëgg nañ ko bëgg goo xam ne luñ bëgg bëgg na ko, lu mu bëgg moom, lu mu bëgg waajur yi bëgg nañ ko, lu mu bañ bañ nañ ko. Te loolu mën na dem ba influencer leen, dugal leen ci luñ xamul. Yàlla jox ma ordre bi ma rey ko ngir mu bañ a maanaa tayle ñaari waajuram yële. Kon Yàlla ñaar ñu gëm moo ko gënal kenn ku gëm. Comme daruura yi ni taxaw na, axafu dara rey ni usul dafay jàngale bu ñaar taxawee, beneen bi gën a woyof ngay def, bu ci benn munta ñàkk. Yaa ngi yor oto, oto baa ngi jaar nii, benn nga ne groupe bu personne nga ne, te faaw nga rey ci kenn, reyal kenn ki pour muccal mbooloo bi. Lii taxoon ma def ko Moussa. Bi ma koy def mënoo ko woon a xam, bi ma koy def mënoo ko woon a xam. Fa xasina an yulxiqahuma tugyaanan wa kufran fa aradna an yubaddilahuma rabbuhuma xayran minhu zakatan wa aqraba rahman. Moo tax ma rey ko. Te Moussa, yaa sayyidina Moussa, ku baax nga, ci ulul azmi nga bokk. Moussa, rey nga nit. Benn bis dem nga fee fekk benn xibti, benn copte buy disputé ak benn israéli, nga faral sa xibt bi. Xëy na sax faraloo ko, xëy na da ngaa juum, rey nga ko. Ba nga ko rey da ngaa daw. Yow yaa sayyidina Moussa. Sayyidina Xadir moo wax loolu Moussa, ni ko kon bu ma sonal ci lii. Subhanallah, ci Yàlla waxtaan wu neex. Mu ne ko rey nga nit, te pourtant Yàlla daf la comprendre ni la bu fekkoon ruux googu noonu mas naa jaamu Yàlla benn yoon, mas naa def lu ko neex, kon Seydina Moussa sa mbir dafa lay yem. Waaye nag malheureusement Ruux googu daawul def lu neex Yàlla, moo tax ma jéggal la, waaye teewul nga daw dem ci Seydina Suayb. Fa najjaynaaka minal ghammi wa fatannaaka futunan. Bu ko defee nguur sa ñëw ni la innal mala'a ya'tamiruuna bika, ñu ngi congrès pour jéem nuñ la éliminer, dawal gaaw ca nga demee ca Shuaybu. Xëy na mise en scène Yàlla la, waaye yaa ko def. Kon bu ma reproché ci kii ma rey nii, dama ko def min amri rabbi. Tabarkalla. Bu ko defee troisième bi, bu amal jidaaru, miir bii nga may xaw a sonale, fa kaana li gulaamayni yatimayni fi lmadina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbika wa ma faaltuhu an amri dalika taawilu ma lam tasti alayhi sabran. Maanaam miir bii ma dem jubbanti, ñaan nit ña lekk ñu lànk, loolu ñoom la, seen ñaan gi ma leen, seen lekk ga ma leen ñaan ñu kii, ñoom xëy na loolu ñoom la. Waaye miir bii dafa am koo xam ne way jur la wu faatu bàyyi fi ay doomam, ñaari way jur yu faatu bàyyi fi ab seen doom, te coffre-fort héritage bi dafa nekk ci suufu miir bi, te miir bi daanoo waa dëkk bi gis ko jël ko lekk. Yàlla xamal ma ni ma ñii ñu baax lañu woon, ñaari ñii ñu baax lañu woon, kon ku baax dama koy téyel ak mbaaxam. Kon jubbantil ma miir bii ngir ni xaalis bi ci nekk, alal ji ci nekk, kenn du ko jël di ko lekk te muy alali jirim, te seen doom ji mérito na jël alalam ji lekk ko. Lii tax ma def ko, Moussa. Lii mënoo ko woon a xam, lii mënoo ko xam, mënoo ko woon a xam. Te attention Moussa, yaa Moussa, yow kat ku baax nga, ci ulul azmi nga bokk, waaye dem nga fi Madyana fekk fa ñoo xamee ni si ni ay doomi Seydina Suaybu lañ. Kenn ki yaakaar naa mooy Yaafuur, xaw ma seen tur yi fàtte naa ko. Nga fekk leen ñuy root, attanuñu teen, kubéeru teen ba, ay nit ñu bari ñoo ko daan dindi, yow nga dindil leen ko te fa laajoo leen fay. Bi nga paree da ngaa ñaan sa borom ni ko lima anzalta ilayya min xayrin faqir fa jaa'at ihdaahuma tamshi ala istihyaa. Kenn ki ñëw ni la sama wayjur ne nga ñëw mu fay la. Waaw, Yàlla ni ma ko sante na ni nga bàyyi xel Yàlla ba def ko ngir bëgg nga bëgg Yàlla, defal nañ ko te Yàlla rek tax, Yàlla fay la ci. Man noonu laa bëggee xéewalu Yàlla ba Yàlla lu ma def loo ma fay ko, ma def ko te du ma xaar ku may leel. Ñaan naa leen certes ñu bañ, waaye ñoom la, man li ma Yàlla def lu laay def. Da nga yaakaar du ma ci am fay Yàlla? Aha kay. Tabarkalla, waxtaan waa ngi noonu. Leeral na ko li tax mu def ñett yépp, fàttali ko tamit boppam, fàttali ko ñett yi mu def moom it, ñett yi ko Yàlla defal ca nguur samuray, Yàlla jéggal ko ko, ca muccal gëm ko muccal ca sunduq ba, ca taabuut ba, bañ ko dugalee ca kees ga pour mu mucc ci junuudu Firawna. Beneen bi mooy teen ba mu rootale waa kër Seyduna Suayb, fa saqaa lahuma thumma tawalla ila dilli. Ni ko ñett yi yépp moo ñett yi ma def nii benn dong la, amul ñaar, bu ci nekk ci ndigalu suñu borom subhanahu wa taala lañ ko defee. Lii mënoo ko woon a xam. Kon nag taawilu ma lam tastati alayhi sabran, lii mooy li nga mënul woon a xam, jàngal naa la ko. Kon léegi étudiant bi am na tranquillité, xam na li xew. Waaw kay, léegi Seydina Xadir moo doon jàngale, jàngale na ba pare, dem na këram toog. Ah kay, day jàng moom ci jëmmi boppam, ci biir njàngale mi Yàlla jàngal na ko ci. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Dégg nga, bu njëkk bi, bi mu wax safina bi, dañu gaal gi dama ko fa aradtu an aibaha, man maa ko bëggoon a ayibal, maa bëggoon a yàq gaal gi ngir buur bi bañ koo gis. Yàlla ni ko déedéet, juum nga. Ku ma tànn pour mu ñëw ci man du wax je, du wax ana, du wax aay, du wax man. Al ananiyat day dugg. Yàlla baatu je, tubaab di wax je, anglais di wax aay, olof di wax man, espagnol naan yoo, bëgg ko. Yàlla bëgg ko. Mu ne ko fa aradtu, bàyyil fa aradtu, déedéet. Nga ni yaa bëggoon ayibal gaal gi, du yow. Mu ne ko ah, dinaa ko bàyyi, maa ngi ciy jégglu, dal di jégglu Yàlla comme ni Moussa defoon ba mu ko laajee. Mu ne ko bu ma laajati. Ci même lancé boobu la Yàlla di jaarale waat Seydina Xadir. Ñu dem ba yàgg, mu ne ko wa amal gulaamu fa kaana abawaahu muminayni fa xasina an yurhiqahuma fa aradna, Daal di indi nu ñun, man ak Yàlla. Kon fa aradna an yubaddilahuma, Yàlla ni ko déet, ah, da nga jàpp ni sama nguur gi bokk naa ko kenn, li may def dafa am ku ma ciy àndal, dama ci am beneen partenaire. Bàyyi loolu, aw ma beneen partenaire ci li may def. Wala da ngaa gis ni yaa ngi ci biir, nekkoo ci, lépp man la. Fa aradna, mu ni ko déet, bàyyil boobu. Seydina Xadir jaar fa mu Seydina Moussa jaaroon, ni ko bàyyi naa, waaw, duma la ko laajaat. In sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni. Bu ko defee, gis nga ko, Seydina Xadir ni fa aradna an yubaddilahuma, Yàlla ni ko déet, bàyyil boobu, ndax it man li may def sama nguur bokkuma ko kenn, ànduma ko kenn. Mu ni ko ah, maa ngi jégalu, in sa'altuka an shay'in ba'daha, fa Seydina Moussa jaaroon, fala tusahibni xad balagta min ladunni udran. Mu dem ba ca wa amal jidaaru, daat ni fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma. Suñu borom ni ko waaw kay, al aana laqad jita bil xaq, al aana jita bil xaq. Fa araada rabbuka, kon da ngaa toll ci fanaa uddaat. Moo tax bi nga ñëwee ba foofu nga ni fa araada rabbuka, ndax jamono boobu yaa ngi xalaat ni kenn nekku fi kudul suñu borom subhanahu wa taala, jëm ji rek, jëmmam rek ka fi am, huwa alqaimu bi kulli shay'in, ndax li annahu huwa alxayyul qayyum wa minhum saabiqun bil xayraat. Kon bu njëkk bi fanaa u sifaat, fa minhum zalimun li nafsihi, ndax dafa wax ni astafayna min ibadina, tànn nañ suñuy jaam, am na ñoo xam ne zalimun li nafsihi. Ba ñeggee ci fanaa u sifaat, nga xam ni mooy extinction de l'âme charnelle ci première étape bi, dañoo jàpp ni yegg nañ, far poser seen ay jalons pare ci. Am ñoo xam ne dem nañ ba ca fa aradna, muy fanaa u al afaal, wa minhum muqtasid, waaye nag teewul ba tey ay économiste lañ, ñu ngi réservé, maanaam di jël lii di téye, jël lii jox Yàlla, te fekk ne warul demee noonu. Am na ñoo xam ne nag xuus nañ dem ba ca fa arada rabbuka, dem ca fanaa u daat, ñooñu nag minhum sabiqun bil xayrati bi idnillah, waaye nag bi idnillah, dalika huwa al fadlul kabir, c'est la grande grâce koo xamee ni si nii suñ borom subhanahu wa taala jox na leen ko. Kon ñooñu ñooy ñetti étape yooyu nga xam ne kenn ki zalim li nafsihi, kenn ki muqtasid la, kenn ki sabiq bil xayraat. Yàlla jàngal fi Sayiduna Xadir jàngale mu jéggi dayoo, moo xam mënul woon a ñàkk ci cours bi. Kon Yàlla jàngal na fi catégorie yu baree baree bari ci benn cours. Waaw, bu ko defee ci xitaa boobu ba tey, ci partie boobu, suñ boroom jàngale fi ni wayjur bu baax ndekete baax na, ndax it miir bi Seydina Xadir defar, ay wayjur yu baax a ko moomoon, te wayjur yu baax yooyu noonu, héritage bi ñu bàyyil gone gi, Yàlla bëgg nañu jot ci. Moo tax wala xad katabna fi zaburi min baadi dikri anna al arda yarithuha ibadiya salihun inna fi hada la balaagan li qawmin abidin. Ñu fexe ba ñu jot ci loolu, lu baax la, ndax alladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi iman alxaqna bihim durriyatihim. Képp ku gëm topp ngëm ga, dañuy jël sa sët aj ko ci yow. Waaw, yàllante kon sët ba topp ci jaamu Yàlla ga, maam ja topp ci jaamu Yàlla ga, bu ko defee njariñ li law. Kon Yàlla dafay bàyyi xel loolu. Donc kon loolu mooy njàngale mi ci nekk, nga xam ni munta ñàkk ci ñu jàngale ko. Bu ko defee beneen njàngale nekk ci wàllu maanaa daara yépp foofi dem, moo xam daara moderne la, université yi, maanaam tous les universités du monde dañuy jàngale, wala ci école sax yi nga xam ne avant université dañuy jàngale wàllu rédaction, wàllu dissertation. Ñu jàngale ci côté académie loo xamee ni si nii nit ki war na koo bàyyi xel ci verset yii nii ñu wax nit ki nan lay defee maanaa insha as-saxiix, insha as-saxiix muy maanaa dissertation bu rafet bu jaar fi mu war a jaar. Suñ borom ni amma safinatu, amma safinatu mooy d'abord, amal xulaamu ensuite, amal jidaaru enfin. Amma safina di d'abord muy introduction, amal xulaamu di ensuite nekk développement, amal jidaaru di enfin nekk conclusion. Dissertation boo mën di gis, il faut nga def d'abord. Gis nga ko, maanaam ba ci forum international yi ak sax grande conférence yi ñuy def partout dans le monde, da ngay gis ku jël micro bi, li muy njëkk a wax waa: tout d'abord, je voulais remercier l'assistance qui est là, je voulais rehausser Par l'éminente façon yooyu, maanaam genre d'abord ba noppi. Maanaam mu laal dëgg-dëgg, maanaam sur le plan communicationnel laay ji jàngale ci njàngale mu am solo, maanaam prise en parole, maanaam prise de parole en public, prise de parole en public. Nga xam ne am na sax école yoo xam ne dañ koy jàngale, ça fait partie des filières qu'on choisit di ko jàng pour di ci fay xaalis bu baree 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 bare. Alxuraan di la ko jàngal ci ñetti verset wala ñeent. Leen du téere bi, leen du téere bi. Bu ko defee ensuite ñëw, ndax boobu yaa ngi ci phase de développement. Boobu paragraphe bi nga njëkk a def, am na benn idée boo leeral foofu noonu, pare nga ca. Ensuite balaa ngay dugg ci deuxième idée bi pour développer, ensuite mënut a ñàkk. Xëy na bari na yeneen connecteur logique yoo xamee ni si ni mën na remplacer yii, mais yii def ci gën a siiw te en général dissertation boo dem di nga fa gis lii. Beneen bi ci dolleeku mooy enfin. Indal xitaam, booy conclure faaw nga ne à la fin, enfin, en fin de citation, nangam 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 nangam. Bu ko defee, voilà, am nga dissertation bu rafet, maanaam bu jógee ci Alquranul Karim. Yal na Yàlla fayal ñu téere bi. Kon sur le plan communicationnel def na ci liggéey bu ama am solo. Bu ko defee nag mu am beneen enseignement général, mu am beneen enseignement général. Marhaban bil qaarina adlan, marhaban bis saati, ahlan wa sahlan. Maanaam enseignement général bi ci nekk mooy Seydina Xadir mii, comme jàngal nañ ndongo daara bi ci daara ji, jàngal nañ élève bi nekk ci daara ju suufe ji, jàngal étudiant bi nekk ci daara ju kawe ji. Ah, wax dëgg Yàlla, dinañ jàngal nag suñu classe yi nga xam ne maanaam xëy na maanaam yeggaguñ ci maanaam ñoom ñu ngi rek ci kii bi, waaw, ay lambda lañu, tabarkàlla. Faaw ñu jàngal ñëpp ni waaw. Li ñu xaw a jaaxal mooy Seyduna Xadir mii. Seyduna Xadir kat moom wali la woon rek, ndax ci li gën a lëng mooy yeggul woon ci gratu nubuwa, maanaam nekkul woon ku am prophétie, te Seyduna Moussa amoon na prophétie. Waaw, ku am prophétie ak nubuwa fi muy jaar, sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni nubuwa munu kullu nabiyin wali wa laysa kullu waliyin nabi. Waa léegi nga passé par al wilayatu en arrivant dans la prophétie ba noppi ab wali di la jàngal, est-ce que loolu mën naa nekk? Ñu ni est-ce que tamit nekkul ni Seyduna Xadir jàngal gi mu doon jàngal Seyduna Moussa, nekkul ni Moussa moo ko doon branché, moo ko doon jox lumière, moo ko ci jàngal? Mën naa nekk. Loolu xëy na ay questions yu ni posé, maanaam ci conclusion bi, pour tirer wala pour sortir d'autres perspectives sur ce sujet. Mën na nekk, lu mën a nekk la, ndax it boo gisee scène bi ni mu tëddee, Yàlla moo bëgg a jàngale rek. Waaye Seyduna Moussa, ah, yonent la, bokk ci ulul azmi, njàngale mi jàll na. Waaye Xadir mi doon jàngale, est-ce que en réalité mooy professeur bi? Ab laaj la. Ka anna Moussa kaana yurabbihi wa yuraqihi, fa lamma raqaahu wa rabbaahu staxfada alayhi. Est-ce que nekkul ni sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que nekkul ni Seydina Moussa mi moo doon jàngal Seydina Xadir? Bi mu ko jàngalee ba noppi, Seydina Xadir tari ci moom. Mën na am ni Seydina Moussa moo doon jàngal Seydina Xadir, bi mu ko jàngalee ba pare mu tari ci moom. Léegi lan la tari ci moom? Ndax bul fàtte ni nee nañ la sun Borom subhanahu wa taala reproché na ko ci fa aradtu fa aradna fa arada rabbuka. Waaw, fa aradtu fa aradna fa arada rabbuka. Ndax du Seydina Moussa moo wuutu, maanaam moo wuutu Yàlla ci maqaama boobu nga xam ne bokk na ci maqaamatu sayr, nga xam ni faaw nga jaar fii, jaar fii, jaar fii? Est-ce que du nekkul ni Seydina Moussa ci jëmmi boppam moo bëggoon a jàngal Seydina Xadir ni ko: ah, boo may jox récit bi, dafa am noo war a waxe, Ak buur bi subhanahu wa taala. Ndax buur la moom bu màgg boo xam ne booy wax ak moom na nga éliminer je, éliminer al ana, al ananiyatu axrijha min qalbik. Ndax am naa ci seede, am naa ci aperçu bu leer. Seydina Moussa mooy wax de ni ko am naa ci aperçu bu leer. Lii nag perspective yi ñu ubbi la, du ñu ni noonu la demee, waaye lu mën a nekk la. Ni ko booy wax ak suñu borom subhanahu wa taala, doo wax aradtu, doo wax je veux, déedéet. Amoo looy veux yow, amoo looy bëgg. Waxtu woo amee bëgg-bëgg rek, suñu borom bàyyi la ak sa bes. Aussi tamit bul ni nous voulons, parce que nguuram gi bokk ko kenn. Danga naan il veut, bu ko defee mu jël bëgg-bëggam booleeg sa bëgg-bëgg. Ñett yii la Seydina Xadir, la Yàlla jàngal Seydina Xadir, waaye mën naa am ci Moussa la ko jàngale, ngir ni xëy na lumière Moussa mi ànd ak moom moo tax mu mën a xam lii lépp. Ndax it dina jaadu bu fekkee ni ci lumière Moussa la ko jëlee, dina jaadu mu jëlee ko ci, ndax Seydina Moussa def na parcours bii nii, jaar na ci formation bi, xam na naka la suñ borom subhanahu wa taala di tarqiya nitam, di ko jaarale ci ay étape ci yenn gëweel yi ba yóbbu ko ci mbooram. Ndax boo seetloo keroog ca tuuru Seyna bi Seydina Moussa ñëwee, lim njëkk a wax dañu ko inni ara an andura ilayk. Waaw, ah man kat Yàlla dama laa bëgg a gis. Ah rabbi arani an andura, arani an andura ilayka, an andura ilayka. Gis nga foofu dafay jëfandikoo baatub alif, te alif bi luga al arabiyya maanaam mi ngi joxoñ nit kiy wax, al mutakallim. Ni amee yaa ul mutakallim nga am aliful mutakallim, ndax fi'l maanaam mudaari, fi'l yi nga xamee ni si nii ñoo ngi en cours ba tey, ci ñett ñeent rek la mën a ñëwee. Da ngay wax ni alif wala nuun wala yaa wala taa. Waaw, uridu aw nuridu aw turidu aw yuridu. Mu ni nag inni ara an andura ilayka, xaw ma an andura, maa bëgg a gis. Yàlla ni ko lan taraani, doo ma gis, ndax fi nga taxaw nan danga maa bëgg a gis, yaa ngi exister. Il faut que tu n'effaces ton existence pour me voir donc. Mais bu fekkee ni sa existence mi ngi am ba tey, noo may gisee? Kon sa ananiyatu na dañ, sa égoïsme na dañ, nga mën maa gis. Lan taraani walakin undur ila jabal. Yow montagne bi nga mën a amal affaire, mais mënoo amal affaire parce que yaa ngi taxaw ba tey. Bu ko defee ñu ni maana azil antiyatuk, azil antiyatuka wan maxaqat wa talashat antiyatuka fa baqiyat ananiyati fa taraani. Yàlla ni ko génneel sa antiya, mooy sa existence, nekk yi fi nekk naan waaw maa ngi fi, maanaam ana ufakkir idan ana mawjud. Waaw, loolu philosophe bi doon wax naan je pense donc je suis, je suis. Suñ borom ni ko génneel sa existence yow Seydina Moussa ba ma bëggee gis. Waaw, bu ida talashat wan maxaqat fa baqiyat ananiyati fa taraani. Bu fekkee sama ananiya des na fi man Yàlla subhanahu wa taala, ndax sànq nee na ana allahu, ana allahu. Boo demee ba bàyyi fi loolu kese di nga ma gis. Moo tax fa lamma tajalla rabbuhu li jabali jaalahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqan fa lamma afaaqa qaala subhanak tubtu ilayka wa anna awwalul muminin. Dal di xam Yàlla ba faaw. Moo tax it lii jaadu na mu fekk ni lii xëy na moo doon jàngal Seydina Xadir. Xam naa ni récit bu gudd la, dañoo tënk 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 ngir bañ mu lor ci wàllu temps. Dañu yemani foofu rek ba beneen yoon incha Allah. In uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Qul in dalaltu innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuhi ilayya rabbi innahu samiun qarib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.